Joxe ci yoonu Yàlla. Dama nekkoon ci di ko introduire, waaye tolloon ci Usmaan ibnu Affan ak joxe. Ma wane ne Usmaan keroog bi sallallahu alayhi wa sallam soxla teen ci Almadina, Usmaan dafa jël xaalisam jënd teen ba. Ma ne mbokk yi, bunta ngoog de, bunta nga noonu. Te itam ku àgg yowmal xiyaam di mar, kon su boobaa yaa ko teg sa bopp. Waaw, yaa ko teg sa bopp de. Ousmane de, keroog yonent bi def na ko, ku jënd teen bi rek ma waral ko aljanna. Ousmane dem jënd ko. Waaye kenn ci sahaaba yi, bu dul moom it xam naa kenn la ci ñoom, dafa am ko daan def bu ñuy julli fajar, bu yonent bi sëlmalee rek séen ko muy mottali. Bu yonent bi sëlmalee rek sallallahu alayhi wa sallam séen ko muy mottali. Yonent bi daal di ne waa ji kaay, mu ñëw, mu ne ko waaw, yow lu la jàpp? Mu ne ko ci lan? Mu ne ko bët bu set nga wuute rakka bu njëkk bi. Waa ji daal di génne musuwaaram jooy, ne ko dëgg la de, maa ngi ciy jégalu sama borom, di la ciy jégalu. Yaa Rasulallah, mu ne ko labbayk. Mu ne ko kër gi sëseeg man, borom kër gi daa am ak mango ci biir këram. Mu ne ko waaw. Mu ne ko car yi tiim sama kër, bu guddee bu njug bi ñëwee ci mango gi, dafa am doom yi wadd ci mango gi, wadd sama kër. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ma su ma yeewoo bala maa julli si, damay bañ di julli si xale yeew sama ginnaaw for mango ja lekk te muy mango jàmbur. Ma may for mango yépp sànni ko ci biir kër waa ji, door na nga ñëw julli si. Looloo tax may tardé rakka bu njëkk bi. Saa bu yëpp génne seen musuwaar bi, seen rongañ daanu. Ousmane ne ko kaañ dem. Mu ñëw, mu ne borom mango gi, sa mango gi li tiim kër waa ji lu muy jar bu doon tey? Mu ne ko ah, boo ma joxee 6 millions dama jaay la ko. Seetal loolu mbokk yi, lii meññ ci mango nga xam ne buñ ko doon dagg lépp du am 200 000, waaye bëgg naa dëngi kii, mu ne ko 6 millions ma jaay la ko. Ousmane néew ko wàññil ma. Lu tax? Xam na ne li muy def nii mi ngi mel ni ko dem ca banque ba di denc 6 millions rek, moom rek la mel. Loolu Ousmane gëm. Mu kontel ko 6 millions jox ko. Léegi su waa ji xëyatee lu wadd foofa rek moom ak i doomam. Waaye bi mu ko jëndee ba noppi, borom mango gi def na ko waaw, yow lii jaral na la 6 millions? Mu ne ko jaral na ma lu ko ëpp. Mu ne ko lu tax ngay jënd mango gu car yu tiim kër nit? Mu ne ko dafa am lu ñuy def ñun lu tudd julli. Kii sunu mbokkum jullit la, muy tardé rakka bu njëkk, te li tax muy tardé mooy doom yi wadd lay sànni sa kër door a xëy. Mu ne ko loolu tax nga di ko jënd? Mu ne ko waaw. Waa ji xool ko mu yàgg, mu delloo ko si 6 millions yi ba noppi nag ne ko li tiim këram may naa la, may naa ko ko. Ñetteel ba mooy kaay wan ma seen kilifa googu, lii ngeen nekk dëgg la. Allahu akbar. Mbokk yi, xoolal def-def boobu, loolu fi ba léegi mooy lan? Romb lu normal nga normalise ko. Beneen bi ci Ousmane bun Affan alayhi salaatu salaam, dafa toog ne la ren de dañoo bëgg a xeexi, wala tey wala ci fan yi dañoo bëgg a dem ci benn xare bu tudd Xunayn, xaw naa soreek Almadina. Bu doon fii tey da nga naan Dakar ak Tambacounda, nga xam ne 400 kilomètres yi mën naa am mu teg tuuti ci ay kilomètres. Yonent bi ne leen pour ñu dem fa nag il faut ñu am 9 millions. Mu ne ah, ñu ne waaw. Mu ne Aliou, waññil ma ñi ci jàkka ji ak seeni doom ak seeni jabar ñaata lañ. Bu ñu xamee ñaata lañ, ñu diviser 9 millions ci ñoom, ñu xam ko ne lu muy joxe. Mbokk yi, Ousmane yëkk ci loxoom, yonent bi séen ko, ne ko da nga am loo ci wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loo bëgg a wax? Mu ne ko damaa bëgg a def defaale ñëpp. Mu ne ko ah? Mu ne ko damaa bëgg a def defaale ñëpp. Ndeysaan. Mu ne ko ayca. Ousmane dem këram yëkkati 9 millions ci misaal ñëw jox ko. Mbokk yi, yonent bi daal di jël xaalis ba di ko yëkkati di ko jëri, di ko yëkkati di ko jëri, di ko wëlbati. Ah, Ousmane yaa def lii?
Ousmane naan waaw, ah Ousmane sa jëf ji réy na de, di def nii rek di yëkkati xaaj. Mbokk yi, ba nu julli timis, julli gee, yonent bi laal sa jaadaam. Bu defee ñaar rakk, genn ñaan képp la am: Yàlla maa ngi lay ñaan bu yomal xiyaamee nga rus ma ci Ousmane. Loolu kat mooy ñaan bi. Defaat ñaar rakk, bu sëlmalee: Yàlla maa ngi lay ñaan yomal xiyaam nga rus ma ci Ousmane. Defaat ñaar rakk, ñaari rakk, ñaari rakk, ñaari rakk, tey ñaan ñaan gi ba Bilaal ne asalaatu xayru mina nawmi. Nga xam ne li Ousmane def tax na yonent bi fanaane naafile di ko jox. Allahu akbar. Di naafile di ko ñaanal, di naafile di ko ñaanal ba ñu salaatu. Ousmane agsi rek, yonent bi muñ ko ne ko bégal Ousmane, mu naa, mu ne ko bégal, su jëfi démb ji tax na, mu naa, mu ne ko dootoo def Yàlla lu ko naqari, lépp loo defe ci neex na Yàlla. Ousmane di lox, mu ne ko des na de. Ousmane, mu ne am na ko su jëf ji dugal na la aljanna. Ousmane di lox, mu ne ko des na de. 700 000 personnes, 700 000 personnes, 700,000 ci sa mbokk yi naroon nañoo dugg sawara, sa jëf jëlal fa dugal aljanna. Mbokk yi, joxe ci la Ousmane amee loolu. Xare nañ ay xare yoo xam ne Ousmane demu ca, waaye lii de moom dong ko dégg ci saaba yi radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, joxe ci yoonu Yàlla, joxe ci yoonu Yàlla, loolu saaba yi yépp ci noonu lañ meloon. Boo jëlee Abubakar Sadiq radiyallahu taala anhu, ab commerçant la woon. Abubakar Sadiq ab commerçant la woon bu xam jënd ak jaay, bëri woon xaalis. Waaye benn bis lay dox ci Màkkatal Mukarrama, mu séen ku ñu jaaxaanal teg aw xeer ca dënn ba. Dañ koo jaaxaanal ci naaj wi, teg aw xeer ca dënn ba, ca dënn ba. Gaa yi ne nañ mooy Bilaal. Mu séen ko ñëw ne waa ji, ne waa ji waaw, kii nga teg xeer wi ci dënn bi moom, ndax seetlu nga ko? Mu ne ko waaw, ndax maa ko moom te daa dugg ci lu ma neexut. Lan la dugg? Mu ne dafa dugg ci diine Muhammad ji. Mu ne loolu rek la def? Mu ne ko waaw, su fekkee daf laa naqari nga jënd ko goreel ko. Abubakar ne ko ñaata lay jar? Mu ne ko soo ma joxee 4 millions ma jaay la ko. Waxaale wut, dafa dem këram rek andi daal di koy jox yëf ya. Waaye mbokk yi, daal di dem. Waxul waa ji nag noo tudd, wax ko noo sant, wax ko foo dëkk, laaju ko WhatsApp am, déedéet, laaju ko WhatsApp am, laaju ko numéro téléphone am, laaju ko adresse. Moom daal joxe na ñu goreel ko, dem na, point, ku ne dem. Waaye mbokk yi, ñoo dox ñoom ñaar ba tase ca jàkk ja. Abubakar toog ci jàkk ji, Bilaal toog ci jàkk ji, ñu ngi gisante, xamante nañu, waaye kenn waxul sa morom dara. Sunu borom ne Jibril, kaay nga dem nga informé kii informé nit ñi jëf ju rëy ji, ndax ñëpp toppandoo ko ci. Jibril nañ cëpp ne sunu ne yonente ba inna sa'yakum la shatta. Ndeysaan, mooy ca suratu layli, wa layli iza yaxsha wa nahaari iza tajalla wa ma xalaqa dakara wal unsa inna sa'yakum la shatta. Yàlla nee na yéen a wute lu ngeen di xëy. Allahu akbar. Inna sa'yakum la shatta, yéen a wute lu ngeen di xëy. Ñu ne ha, mu ne xool leen kii lim xëy rek ak kim fekk mu tëral nit ki ci naaju lim xëy, yéen a wutee xëy. Allahu akbar jalla jalaalu, wax na dëgg, noo wutee xëy, waaye noo wutee gont, waaye guddi gi noo wute lu ñuy nekk. Inna sa'yakum la shatta. Waaye ci biir saar wala ne ko wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Allahu akbar. Xam naa saaru ñu bari ceen mokkal nañ ko. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Nee na ki jëf-jëf yi muy Abubakar Sadiq, tudd turam nag, mu ne kim ko jëfal amul lum ko def lum koy fay. Parce que léeg-léeg mbokk yi, fay nit jëf jum la jëfal jëfewut lool. Tey su ma doon dem caaro yi romb nogoy ci tali bi, mu yóbbaale ko, ban mérite laa ci am? Ku dem sax duma ci am merci. Mel ni keroog ba ma jógee Dakar, dañ ma baal, jëm Tëngéej, Ñetti jigéen ne ma taxawal, ma taxaw, ñun ma yóbbaale nu, ñu ngi ŋàbb seeni paan. Ma ne yéeg leen, ñu yéeg ba toog, may leen ngeen baal ma ci baat bi, yéen ay aawa ngeen sax wala ay ñaareel? Ñu ne ma nun ñett ñëpp ay aawa la, nun lañ ma ko waxe nag. Ma ne ma droite ne wàcc leen, ñu ne wàccunu, wàccunu tey, wàccunu ëllëg. La ca tege mooy merci sax nag doo ko am. Nañ ma baal, mooy su ma yóbbaale nogoy merci sax du ma ko am.